Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalqi sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ayuha almushahiduna alkiram, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki te di ñu jàkkaar lool, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balwaaq, di leen balaq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole jégal. Ginnaaw ziar yeeg nuyu yi nag, ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen waxtaani koor, teggi sunu baaram fi nu ko tegoon bi ñuy tàqalikoo ak yéen, di wax rek njëriñal koor, njëriñal shahru ramadan al mubarak, di soññ sunu bopp, di leen soññ, di leen xam ne ñoo ngi ci cause bu noble, ñoo ngi ci cause bu Yàlla considéré, ñu ngi ci lu Yàlla bëgg. Moo tax ñu fas yéene ñaan ñu bàyyi caaxaan yi, bàyyi mboosor yi, bàyyi pom yi. Weer yàggul, ñu jox lépp sunu borom subhaanahu wa taala. Amaana buñ ko ñaanee, bu dee maye dina du may, incha allah. Ani nabi alayhi salaatu wassalaam annahu qaal: man fariha bi duxuli ramadan harrama allahu jasadahu ala niiraan. Yonent bi salaa salaam nee na képp ko kontaan ci feeñuk weeru shahru ramadan al mubarak, bég goo ci bég rek ak yàkkamte goo xamante ne moom nga yàkkamte mu ñëw, ak yéene cee def lu baax, ak yéene cee woor, nee na sa yaram araamal na safara. Xoolal ma lii rek, kontaan ci feeñuk weeru ramadan, bég ci ak am ci yéene woor, te fas yéene koo def incha allah, fas yéene ci def lu baax. Ndax ku ne xam ne ni shahru ramadan sayyidu shuhur, mooy sangu weer yi. Shahru ramadan moo ëpp barke ci weer yi. Waaye mu ñu ni weer waa nga ne, wala ñu ne weer wi ñu ngi ci, nga am yéeney woor, am ci yéeney dimbali ñi woor, am ci yéene partagé, bokk ak nit li nga am, nee na sa yaram araamal na safara. Loolu xam ngeen ni dara gënu ko rëy. Wa qaala alayhi salaatu wassalaam, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: isa kaana awwalu laylatin min ramadan, guddi gi jëkk ci weeru koor, guddi gi ci jëkk, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yaqul lahu taala, dana wax ci lisaanu xaalam: man za lazi yuhibbuna fa nuhibbuhu. Yéen jaami Yàlla yi, kan ci yéen moo may sàkkoo bëgg, mayit ba ma sàkk koo bëgg? Man za lazi yatlubuna fa natlubuhu. Kan ci yéen moo ñuy sàkkoo am li fi ñun? Kan ci yéen mooy xemmeem li ma yor ci yërmande xéewal ba ma xemmeem ko koo jox? Man za lazi yastaxfiruna fa nastaxfiruhu bi xurmati ramadan. Kan ci yéen mooy sàkkoo jéggalu bàkkaar yu ko yéem, jéggalu bàkkaar ak i tooñ yu mu def yoo xam ne jàpp na ne lii mënatul, Yàlla du ko ci jéggal mukk, mu sàkku man ma jéggal ko ci ramadan, ma jéggal ko ci barke shahru ramadan al mubarak. Yàlla dina wax lii ci bu weer wi feeñee. Moo tax sunu borom subhanahu wa taala dina digal al malaikatul katibin fi shahr ramadan, dina bind, dina digal malaaka yi nga xamante ne ñooy bind xéewal yi ak tuyaaba yi, ñi nga xamante ne ñooy kiraaman kaatibiina yaalamuuna ma tafaaluun, jàng ngeen ko ci alxuraan. An yaktubu lahumul xasanaat, ni bind leen xeetu Muhammad yow yiw, bu kenn bind bàkkaar, bu kenn bind lu ñaaw, bindal leen ay yiw, bu ko defee ngeen effacer leen ay ñaaw teef. Sunu borom ci boppam, wa yamxu llahu taala anhum zunubuhum almaadi, Yàlla nee na bu ko defee ne ma jéggal leen seen bàkkaar yi nga xamante ni mooy ye paase woon ci 11 weer yi wala 12 weer yi ngeen paase woon. Loolu ci saxu Ramadan lañ ko mën a am. Kon weeru koor a ngi nii, ne leen ci góorgóorlu doole ci sunu pasteef. An Ibni Abbas radiallahu taala anhu qaal: sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: law taalamu ummati ma fi ramadan la tamannaw an takuna sanatu kullaha. Jël nañ ci Abdullah Ibn Abbas, yal na ko Yàlla gërëm mook baayam, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu sama xeet wi xamoon li nekk ci shahru ramadan ci ay xéewal, ci ay njëggal, ci ak ay yool, danañu ngéejo woon ramadan nekk lépp 12 weer yépp Yàlla considéré ko ramadan. Mais xamuñu ko. Ñu ne lan la? Mu ne li ci nekk ci topp Yàlla gu Yàlla di nangu, li ci nekk ci ñaan Yàlla, Yàlla di la may, li ci nekk ci bàkkaar yu ñuy jéggal, li ci nekk ci yëkkatiku daraja, li ci nekk ci ak may. Tey loolu Yàlla nee na maa ngi ko defee ci soxru Ramadan al mubarak. Li nga may ñaan ma di la ko may ci soxru Ramadan al mubarak, li nga may jéggalu ma la koy jéggal, ak li ma lay yenkeelu di la may daraja ci saxru Ramadan al mubarak, amul ci wenn weer wu mu am, amul ci wenn weer wu mu am. Moo tax xaala alayhi salaatu wasalaam: isa xalla xilaal Ramadan, bu weeru koor ne tëll feeñ rek, saxal arsh yu wal kursi yu wal malaikatu wa ma dunahum. Nee na bu weeru koor ne tëll rek feeñ, kursi yu day wax ci lisaanu xaalam, arash day wax ci lisaanu xaalam, yuuxu ca kaw. Ñoom ñëpp dañuy yuuxu ca kaw di bégee ak di feete shahru Ramadan al mubarak. Maa ngoog di ko bégee ak di ko feete. Nee na su ko defee ni tuuba li ummati Muhammad, texe ñeel na xeetu Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Wastaxfar lahumu shams, jant bi daf leen di jéggalul ci boppam. Planète bi nga xamante ne mooy jant bi nga xam ne moom ci la Yàlla defal sunu tàngaay, jant bi daf ñuy jéggalul sunu borom subhaanahu wa taala. Nee na ni ki noonu géej gi daf ñuy jéggalul sunu borom subhaanahu wa taala. Nee na ni ki noonu weer wi, planète yi yëpp dañuy jéggal sunu borom, ba ci picc yi nga xamante ne ñu ngi ci kaw jaww ji dañuy jéggalu sunu borom subhaanahu wa taala. Yàlla, Yàlla nga jéggal xeetu Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Nee na wa sama ko fil maay, ba ci géej, jën yi nga xamante ñu ngi ci biir géej dañuy jéggalu Muhammad ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Guddi géeg bëccëg bi dañuy jéggalu sunu borom subhaanahu wa taala. Seytaane rek moo ñu dul moo ñu moo mooy mer. Seytaane rek moom mooy mer, mooy am ay jafeñ-jafeñ, moom mooy am xol bu tàng. Ndax lan? Bëggul nit, te bëggul nit am lu baax, bëggul nit texe, bëggul nit am àjjana. Moo tax mu cay mer, te mer moom mera mu bon moom. Nee na fay saas baxu, bu ñu demee ba bët set, ñu yéene woor ba bët set. Ah, nee na nag sunu borom subhaanahu wa taala, laa yatruku llahu taala ahadan minhum illa xafara lahumullah. Yaqul llahu taala lil malaikati: ijaalu salatakum wa nusukukum ramadan li ummati Muhammad alayhi salatu wasalaam. Cheikh Umar, Yàlla dafa bëgg xeet wi di mbindeef, waaye rawatina nag li ñu askanoo ci yonteel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yii yëpp di ay mbindeef yuy jaam yuy jéggalul sunu borom xeet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy ñun ñi. Nee na bu bët seetee, sunu borom day wax ni: yéen malaaka yi, seen sabax gi ngeen ma doon sabaxal ak julli gi ngeen doon julli, wéetal gi ngeen ma doon wéetal, jël naa loolu lépp def ko ci miisaanu xasanaatu xeetu Muhammad sallallahu taala wa sallam. Ñun ñëpp ñu seddoo loolu ci barke sahru Ramadan al mubarak. Loolu fan la am? Ci sahru Ramadan al mubarak rek la am. Di jéggale, di yëkkati daraja ak bàkkaar ni mu mel. Te ku ne xam nga ni bàkkaar bokk na ci li tax Yàlla di dumuyu aw askan, mooy bàkkaar yu bari. Nit koo gis muy bari lu muy njaaloo, bari lu muy moy, bari lu muy jëw, Yàlla day dagg leeru jéem, Yàlla day dagg leeru jéem, te Yàlla daf koy wëlbati. Boo demee ci les 10 commandements yi, ci suratul Isra yi, foo suratul Isra yi fa la Yàlla tënk les 10 commandements yi, mais mu nga fay wax loolu ni bu leen njaaloo. Ba mu wax yonent Yàlla Muusa ni ko: waxal sa waa kër ñi bu ñu njaaloo, ndax ku njaaloo ku nekk dinaa dagg sa leeru xar kanam, dinaa la wëlbati, dinaa la dumóoyu, dinaa la dumóoyu. Xoolal bàkkaar yi ñu mel te xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, te xeetu jëkk yi bu ñu mosaan def bàkkaar, Omar, bàkkaar yooyu dañ daan Yàlla dafa leen koy daan taqal. Maanaam boo mosaan njaaloo, soo génnee dañuy gis ni sa xar kanam gi dañ ciy ñaas dara, mbaa sa mbubb mi xotti ko ci digg ginnaaw gi, li sa cër yi li féete ginnaaw lépp di feeñ. Ñu xam ne kon kii dafa doon njaaloo wala dafa doon def lu neexul suñu borom subhaanahu wa taala. Ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam Yàlla indi suturaal soosu, suturaal noonu ñun ñëpp nga xamante ne ñu ngi dund ci loolu xeeti sutura. Kon ñu bàyyi xel bu baax ci ne Ramadan du caaxaan, Ramadan lu am solo la. Lii tam xadis la an Ibn Umar an wa an Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu an nabi alayhi salatu wassalam: isa stayqasa ahadukum min nawmihi min shahr Ramadan wa taharraka fi firashihi wa taqallaba min janibin ila janibin, yaqul lahu almalak: qum, barakallah fiik, rahimakallah, Nee na Omar ibnu Xataab nee na jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni bëccëg guddik weeru koor, yow mi woor ba ngoon jot nga tëdd nelaw, di wëlbati kon càmmoñ ak ndeyjoor, di defee noo ko dëpp, di wëlbati ko. Nee na Yàlla dina digal mel malaaka mu ñëw tiim la, ne la: yow diw, jógal, baarakallahu, sa nelaw yi yal na ko Yàlla barkeel, sa wëlbatiku bii ak sa juun juun ji yal na ko Yàlla barkeel, jógal, jógal nga sàkkoo jaamu sa borom subhaanahu wa taala, rahimakallah. Nee na boo jógee, fa iza qaama min bay min bi niyati salaat, nga jóg am yéeney naafila. Nee na boo jógee rek am yéeney naafila, yadau lahu alfirash, lal ba ci boppam moo lay ñaanal. Lan lay lal bay wax? Allahuma aatihi alfirash wal marfua. Yàlla, Yàlla nga ko jox lal bu ma gën, Yàlla nga ko jox ca lali àjjana ya, Yàlla na tëddee nii mu tëddee ci man ca lal ya gën a kawe ca lali àjjana ya, ci bëccëg, ci guddi weeru koor. Nu isa labisa thawbuhu, boo solee yére, yadau thawbi, ñeena mbubb mi daf lay ñaanal. Lan la mbubb mi di ñaanal? Allahuma aatihi min xulalil janna. Yàlla, Yàlla nga ko may mu am ca coli àjjana ya, col yi gën a rafet, col yi gën a taaru, Yàlla na bokk ca col yi muy solo. Nee na boo solee say dàll, wa isaa labisa na'layhi, nga sol say dàll, dàll yi ci boobu mooy wax: allahumma thabbit qadamayhi ala siraat. Yàlla, Yàlla nga dëgëral ñaari ndëggu tànkam yi ci kaw siraat. Nga xam ne siraat buñ dee jéggi, ñu amul kenn ko fa dul jaar nag. Jaarin ma mooy wuute, waaye amul kenn ko fa dul jaar. Nee na boo jéggee siraat, booy jéggi siraat, boo solee say dàll di jàpp fu fas yéene jàpp wala nga fas yéene naafila, dàll yi nga sol ñoo naan: Yàlla, Yàlla na nga dëgëral tànkam ci aljana, ca siraat. Buy jéggi siraat, Yàlla na mel na melax, Yàlla na mel na xefe xippi, jéggi gu gaaw a gaaw a gaaw. Ne wisaat naawal ina, bu nga jëlee satla gi pour jàpp wala nga jël sas bi ngir jàpp ci, yaa xam loo mën a jàppee. Nee na loolu tam dana wax ne: allahumma aatihi min akwaabil janna, Yàlla nga ko jox ci kaas ci àjjana, koppi àjjana, wurisi àjjana ya, Yàlla na cay naan, Yàlla nga ko ci yenkewal lu baree baree bare. Yaag moom, yaag moom, yaag moom. Wa iza tawaddaa, ba nga jàpp, yadau lahul maa, ndox mi ngay jàppe daf lay ñaanal. Lan lay wax? Allahumma tahhirhu min azunubi wal xataaya. Yàlla, Yàlla nga ko laabal ci bàkkaar, Yàlla nga ko setal ci ay ñaawteef. Wa iza qaama ila salaati yadau lahu l bayt. Nga taxaw di julli nag, néeg bi ngay jullee wala saal bi nga nekk wala foo mën a nekk ca jàkka ja, da ngay dégg moom mu lay ñaanal naan: allahumma wasi qabrahu, Yàlla nga yaatal bàmmeelam. Gis nga bàmmeel ni mu xate, bàmmeel ni mu lëndëme, da bàmmeel ni mu rakloo, amul ndey, amul baay, amul kenn ko la fay wéttali. Nga déglu néeg bi ngay naafilaa ci guddi weeru koor, lan lay wax? Allahumma wasi qabrahu, Yàlla, Yàlla nga yaatal bàmmeelam, Yàlla nga wéttale bàmmeel, wa nawir xafratahu, nga yaatal pax mi ba mu yaatoo yaatoo yaatu yaatu yaatu, wa zidhu rahmatan, nga dolli ko yërmande, dolli ko njëggal. Wa yanzurullahu taala ilayhi, Yàlla ni la jàkk xool, te Yàlla ko mu xool dootoo texee di. Yàlla ni la jàkk xool. Waaye mbokk yi, xool leen ma lii ci koor, xool leen ma koor li mu làmbool. Yàlla daf noo bëgg. Gis nga dund gii nu nekk muy dund àdduna, dund gu gàtt la, dund gu gàtta gàtt gàtt la. Dund gee nu jëm mooy dund gu yàgga yàgga, abadan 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 abadan. Kon nan fexe ba waajal ko waajalu abadan abadan abadan, te buñ ko yaat, buñ ko waajal waaj gu gàtt. Sunu dund yi àdduna jël na ko, sunu emploi du temps bi àdduna jël na ko. Jàkka yi sax mën naa ne pour nit dem ko fréquenter sax, xanaa 10 fan yu jëkk yi la wala 3 fan yu jëkk yi. Waaye léegi nga gis nañu commencé di goy goylu, commencé di dee deelu. Dañu xam ni Yàlla dafa yërëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yàlla dafa yërëm xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moo tax mu boole ñu ci xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndax bu ne laqad manna allahu alal muminina is ba'atha fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Sadaqallahu azim. Su ngeen yëgee ak su ngeen yëgul, billahi teral naa xeet wii di xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba ma at ne jël ko mel ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yónnee leen ko. Allahu akbar. Xoolal, xoolal lii rek, weer wi nga xam ne ni weeru promotion la, benn boo ci def Yàlla defal la ko 10. Peut-être 10 yooyu nag sans compte, ça dépend ca fa nga ca na nga koy defee, ça dépend ca yéene ja.
Ça dépend ca place ba. Maanaam yëkkati nga benn mbuusu tàndarma ni Aliou Ndiaye am mbuusu tàndarma boobu nga jox ko ko yàgg moom dong, mu wóoral moom ñu soxla nga ko, nga ne ko lii de maa la ko jox muy sa tàndarmay koor. Mu nangu ko tey, ngistal amu ci, dara amu ci, mu téye ko. Loolu Yàlla dina la ci fay li dalee benn bu nekk 10, benn bu nekk 70, muy 70, benn bu nekk 700, benn bu ci nekk 7000, ba ci benn ci 700 millions, ba ila macha Allah, ba ci 700 milliards. Sept sept yoo la Yàlla di jël di la ko fay. Ça dépend nag ca na nga ko joxee ak fa nga ko joxee. Waaw, ginnaaw benn dogu tàndarma dong moom nga ciy jox nit, Yàlla considéré la tàndarma boobu bët fay la ci lu ëpp multi milliards yi tàndarma. Yaa xayti mu naan kon weeru promotion la. Kon na leen ci dimbalee, na leen ci baril ay yiw, na leen ci jàppalante, na leen ci dimbalante. Bu kenn xeeb ab dërëm, bu kenn naw million, looy joxe na Yàlla tax, looy def na Yàlla tax. Dimbalante leen, bokk leen li ngeen am, jàppalante leen, suturaalante leen ci weeru koor wi. Loolu lañ ci mën a jàng, nañ leen ci jàpp, nañ leen ci jàng, dimbalante, bul xeeb dara. Même sax nit ñi ngay romb ci toog ci mbedd mi di tàllal loxo, ak ñi nga xam sax tàllal lu ñu loxo, sol seen yére ni yóbbu ñu sugg ci biir mbooloo mi ni pat, mënuñoo laaj. Léeg-léeg nga dem ci conférence, ñun ñi dañuy def ay conférence, mais da nga dem ci conférence gis ñuy baatare xaalis, waaye ci biir mbooloo mi ab silmaxaa nga fa boo xamante ni dafa dégg xane annonce bi rek, wala mu romb tànt bi rek, te li muy am lépp di ko jox njabootam, mi ngi ko am ci tànkam, mi ngi ko am ci tàllal loxo. Am na ñu ko mën, am na ñu ko mënul, ñëw toog ci mbooloo mi. La gënoon a rafet te gënoon jaado de mooy ñu seet nuñ leen dimbalee, seet nuñ leen jàppalee. Loolu c'est très important. Maa ngi ciy ndokkeel sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour, suñu xalifa bu baax bii, sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour, xalifa général des Tidianes. Fekke naa ba tàyyi ci jëf yu rafet yooyu mu di ko def. Bala muy jël kaddu gi di wax mbaa bala kenn woy, li muy jëkk a def mooy fexe ba président daayira bi ak ñi mu àndal ñëpp ñu dajale lu bare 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 bare, ñu jox Abdou Aziz Mbaye, ñu séddale ko silmaxa yi nga xam te ne ñoo nga fa. Bu ko defee kenn ku ne am loo ndogoo, kenn ku ne am loo yóbbu. Loolu am na solo trop. Kooku damaa ngi ñaan sama mbokki ustaas yi, barab bu nu nekkati di fa conférence mbaa nu fay wax Yàlla, nañu gestu néew ji doole ya nekk ca mbooloo ma te mënuñu wax seen bopp, yaakaar rek moo leen fa indi. Bu defee yow it boo amee loo xas loo ndogoo tey wala am loo ndogoo tey suba, ña ca des nga xalaat leen, waaye bul jël xaalis bi yëpp def sa poche, dugg sa oto dem sa yoon. Loolu ëpp nay def, ndax tas yaakaar la. Te weer wi weeru promotion, te ku bëgg ku la dimbali del dimbalee, ku bëgg ku la dimbali del dimbalee, leen bokk leen nu am ne leen dimbalee. Barakallahu, jërë ngeen jëf. Xanaa kon ñu ñëwaat kon tey ci naafilay bis bi incha Allah. Tey day mooy guddik ñetteel bi naafila, wala boog ma ni rek guddik naafila ku ci naafila lii incha Allah. Guddik ñetteel gi dañuy wax ni juróom-benni rakka lañu. Rakka bu ci nekk fatiha, inna anzalnaahu, qul yaa ayyuhal kaafiruuna, lu ci nekk ñeenti yoon. Inna anzalnaahu, qul yaa ayyuhal kaafiruuna, lu ci nekk ñeenti yoon. Kon juróom-benn rakka, ñetti sëlmal la. Loolu nee nañu ku ko def da nga mel ni ku goreel junniy jaam. Waaw, junniy jaam. Di nga mel nit nam ku jox dund junniy ñu woor, maanaam nga leel junniy jullit yu woor, nga jox leen ñu lekk ba suul. Te dañu wax ni benn tàndarma rek soo ko joxee ab jullit bu woor, tàndarma boobu di nga ci lekk ca am meññeeti àjjana ya. Benn kaasu café wala benn kaasu meew nga suukar ko jox ko ku woor, mu naan ko doge ko kooram, di nga naan ca ndoxi àjjana ya. Te ak kaas yoo xam te ne kaas yu riche la, nga de julli julli gi nga am googu yool. Mu ngoog danañ la gore, daañu la may tuyaaba itam ko woddu junniy jaami Yàlla yu rafle, nga xotti leen ay yére yu set ñu sol ko. Dinañ la jox itam tuyaabay ko leel junniy nit ñu xiif. Loolu rafet na lool, Omar, c'est très important. Kon su ko defee ñu ngi teg foofu suñu baaraam incha Allah, ba ëllëg ak jàmm ñu ñëwaat ak yéen ci li texte li des ci waxtaan wi. Di leen sant baax, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.